Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
إذ مصافته تطوى وانصد عني والأمين مواصلي ومن من لي بالوصل سيان في الجدوى واليمن والتيسير والسعد والمنى له العروة الوثقى وهو المسند الأقوى وأبان الرشد للخلق والهدى ومهد للإسلام فانزاحت الأسوى وبلغنا ما أنزل الله كاشفا بنور دجى الإشراك والشك والإغواء فلا الدارة في البرايا مشاكلا لأحمد خير المرسلين على شروى فمن آيه آياته وكتابه جديد على طول الزمان ولا غرواء وقد وطئ العرش المجيد تقهقرت بعيد غروب شمسه وبدا الصحوى عجب هذا أم عيون تفجرت من الكف كف هاشمي وسط صفوى البدر مشقوقا أم الجرع صارخا حنينا له أم صرحة قد أتت حبوى الكف من ترب تبيد عرمرما أم السنة الأراء تستأصل الأهواء تلك أم التشفيع يوم تقطعت وسائل كل الناس والمصطفى المأوى فلا حصر للآيات سيان باطل وقس ملة بحر أمدانه رهوى عليه صلاة الله ثم سلامه أسير إلى المولى وللبعد قد يطاع عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى حضرة الأضواء عليه صلاة الله ثم سلامه ألوذ بخير الخلق في الجار والنجوى عليه صلاة الله ثم سلامه فينقاد للمامول ولتكشف البلوى عليه صلاة الله ثم سلامه أقود لديني تلك العدوة القصوى عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة وتسليما على راكب القصوى عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة وتسليما تدر بها الأنوار.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين حق قدره ومقداره العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بزفر. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, kenn ku nekk ci turam ak jëmmam. Di nuyu mbokk yi nekk ci Facebook bi ak ñi nekk ci TikTok bi ñëpp. Soxna Ndeye Fatou, ñu ngi lay ziar. Sile Omar Diallo, sant Yàlla, ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp. Alors xam naa ñu commencé cours bi incha Allah. Semaine bële ci kaw joxoon nañ leen ay question yu ngeen waroon a traité, mooy ñetti question yi. Donc bu fekkee def ngeen ko, Seyd Moussa, bu fekkee yaa ngi fi, mën nga ubbi sa micro nga wax ñu réponse yi nga xamante ne joxe woon nga ko ci. Am na mbokk yi ma yónnee liñ bind ñoom ci seen réponse yi.
Incha Allah, bismillah. Da ngay soxla partager écran bi wala?
Yaa c'est non, soxla ko, parce que bii nii gudd doon, trois questions rek la woon.
D'accord, allez-y, allez-y.
Bu njëkk bi, kayfa yu'rafu dabta raawi? Dabtu raawi. Dañuy déterminer nu ñuy xamee ndax benn raawi ku fiable la. Suñ bëggee xam ndax raawi bi ku siqa la wala maanaam ku fiable la wala nekkul fiable. En fait dañuy xool nara riwaaya yu mu andi. Ñu xool en fait différence yu mu am, ndax dafa am différence.
Recording in progress.
Wala dafa am, maanaam am na différence wala am na kii nii concordance vis-à-vis des autres raawi yoo xam ne ay siqa lañ. Supposons par exemple mu andi 100 riwaaya, léegi 100 riwaaya dañ koy comparer ak yeneen riwaaya, yeneen raawi yi li mu riwaaya. Su dee dañoo xool gis que ne maanaam lu ëpp maanaam ci riwaaya bi muy andi day dëppoo ak ñeneen ñi li ñuy wax, yeneen riwaaya siqa yi. Et que aussi moom tamit témoigné nañ ko maanaam ci xifzam bu baax, maanaam que ku nit ku mun mokkal la. Et que aussi am tamit dañuy témoigné ci moom ne tamit kii nii borom dabt la. Donc kooku noonu dañ koy considéré que borom dabt bu baax la, maanaam borom dabt la. Par contre su dee dañoo buñ demee def vérification, dañoo gis que en fait day wuute lu bëri ak ay siqaat, day wuute lu bëri ay siqaat, loolu noonu day jam degré dabtam kéem nu erreur yi toll en fait. Kéem erreur yi nu mu toll. Donc noonu la ñuy xamee ndax kii ku borom dabt wala nekkul borom dabt. Deuxième question, maanaam wàllu ixtilaat. Yan mooy catégorie ixtilaat yi am? Maanaam ixtilaat mun na am plusieurs, mun na nekk plusieurs, en tout cas mun na nekk plusieurs catégories bokkul. Am na ixtilaat boo xam ne en fait kii moo koy andi, vieillesse moo koy andi. Par exemple, supposons par exemple yow Cheikh Baye rek nga dem ba am ay 99 ans, peut-être sa fiabilité lu bokk ak temps ngay am 20 ans, 30 ans, peut-être ab naax mun na dugg ak coono mag ak tout ça ba ngay def yenn erreur yi. Donc loolu noonu bu njëkk mooy vieillesse. Deuxième bi mooy nga perte say référence, c'est-à-dire nga perte say livre wala nga perte say support. C'est-à-dire par exemple su doon yow si Cheikh da nga am ay livre yoo xam ne ci ngay utiliser sooy riwaaya xadis yi, livre yooyu noonu mu réer la. Donc loolu noonu mun na andi aussi ixtilaat. Troisième bi aussi mooy gumbo, ab gunda, cécité, maanaam nit koo xam ne peut-être da doon utiliser ay téeréem, ci la doon nafatee, ci la doon jàngale, mu dem ba maanaam mënut a utiliser. Pourquoi? Parce que dafa gumbo. Quatrième bi mooy koo xam ne dañ ko nommé ci benn responsabilité. Bon, comme ci cour bi xaali lañ joxoon kuñ nommé juge, mais pas que juge, maanaam koo xam ne supposons par exemple yow nga nekkoon jàngalekat, tey ñu nekk ñu def la président, responsable yi muy incombé yëpp xam nañ que mun na jouer ci sa mémoire ak sa fiabilité, tout ça, ba par exemple voilà, comme pas compétence, mais kii nga sa fiabilité bi nga amoon avant ngay ñu lay jox responsabilité bi day wàññeeku ndax poids responsabilité bi. Troisièmement, maa xukmu riwaayatul muxtalat? Lan mooy àtte riwaaya muxtalat? Su dee riwaaya muxtalat dafa am, dañuy xool ndax ixtilaat bi ixtilaat shadida la wala déet, maanaam ndax ixtilaat bu grave la wala du ixtilaat bu grave. Su dee ixtilaat bu grave la, astaghfirullah, su dee ixtilaat bu su dee waa ji dafa am ixtilaat bu tar, kooku noonu duñ jël xadisam lu dul xadis yoo xam ne amoon na avant ixtilaat bi. Supposons tey, supposons par exemple am benn raawi bu tudd Abul Moussa. Abul Moussa dem ba 70 ans par exemple, mu am gumba dab ko wala mu commencé naax. Donc moom riwaayam su dee def par exemple, su dee dafa andi ay riwaaya, en fait dañuy xool su dee par exemple ixtilaat bu grave la comme cas bu noonu, maanaam naax bu métti métti yooyu, dañuy accepter uniquement riwaayam yoo xam ne def na ko avant muy am ixtilaat boobu noonu. Par contre su dee ixtilaat bu oyof la, su dee ixtilaat bu oyof la, dañuy accepter riwaayam tant que gisuñ mu wuute, tant que gisuñ maanaam mu riwaaya loo xam ne maanaam erreur bu chronique la. Comme na ko joxoon exemple ci ko bi, supposons par exemple nga ne maanaam nit jëm mag, par exemple benn cheikh jëm mag, mais quand même am tuuti perte mémoire, mais du lu grave, mais quand même mu riwaaye benn jour que ne par exemple.
Seydina Omar mooy ñetteelu xalifa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Alors que ñëpp xam nañ ne Seydina Omar mooy ñaareelu xalifa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Même tuddee loolu sax, su dee waa ji sax borom ixtilaat bu oyof la, cas boobu noonu kenn du jël ixtilaatam, parce que loolu noonu c'est voilà quoi, erreur boobu noonu c'est flagrant, c'est manifeste, c'est chronique. Donc lii moo nekkoon question.
D'accord, jazakumullahu xeyran. Yeneen mbokk yi, j'espère que yéen tamit def ngeen seen kii. Ñu am nañu ma jot a yónnee, comme ni ma ko waxee, seen question, seen réponse yi par écrit. Et souvent c'est bien, ndax après dañ koy dajale ci benn projet de écriture bu ñu am, def ko ay genre fascicule quoi. Donc yenn questions yi dee leen def seen réponse yi par écrit aussi, voilà. Mais correction bi itam dinañ ko def par écrit. Yaakaar naa Seydou Moussa, correction bi baax na, sauf que am nga yoo jot a fàtte loo xamante ne baax nañu boole ko ci, mooy ñoo xamante ne nii dañu am ixtilaat ci yenn dëkk yi wala si yeneen dëkk yi, maanaam raawi boo xamante ne bu nettalee xadis ci dëkk, jamono bi muy nekk ci dëkk sàngam danañ ko jël, waaye bu nekkee ci dëkk sàngam duñ ko jël pour des raisons spécifiques. Wala raawi boo xamante ne nii diw sàngam bu nettalee ci moom danañ ko jël, waaye diw bu nettalee ci moom duñ ko jël, maanaam ixtilaat fi baadi ruwaat duna baat, ci ñenn raawi yi wala si ñeneen ñi. Yooyu tamit lu jara bàyyi xel la, mais yaakaar naa ne de façon générale baax na. Donc définition première bi ci première question bi mooy naka la ñuy xamee dabtu raawi, mooy ñu def i'tibaar ay xadisam, ñu xool ma mada muwaafaqatihi aw muxaalafatihi li siqaatil asbaat fi riwaaya, lan mooy degré concordance am wala divergence bi muy am ak yeneen raawi yi, comme ni nga ko tontee. Ñetteel bi tamit wala ñaareel bi, xaaju kii yi am ci ixtilaat yi am, mooy comme li nga lim noonu ak li ma la ci wax, attey raawi muxtalit. Moom tamit ça dépend ci ban niveau la woon. Il faut d'abord ñu spécifier ba pare cerner, déterminer. Il faut d'abord ñu déterminer ban niveau ixtilaat la am d'abord, avant toute chose. Maanaam du doy rek nga indil ma xadis, ma ne la raawi bi dafa am muxtalit la, donc sànnil xadis bi. Il faut d'abord nga spécifier ban genre ixtilaat la am, catégorie bi ban la. Comme tey jii ni ñuy waxee ci diagnostic ci maladie, ñu ne la diw dafa am xawma diabète type A, xawma type lan lañ koy waxee, feebar sàngam type A, type 1, type 2, xawma lan, phase 1, phase 2, ainsi de suite. Donc ixtilaat bi tamit il faut nga catégoriser ban niveau la d'abord. Ginnaaw bi nga catégoriser ban niveau la, après nga xool ñi nekk ci niveau boobu lan mooy seen àtte. Àtte bi mën na nekk de façon générale, mais aussi mën na nekk de façon individuelle, comme ni ma ki ma la wax léegi ne am na koo xamante ne bu Moussa jëlee ci moom xadis, kooku xadisam c'est authentique, mais bu Lamine jëlee ci moom xadis, xadis bi du authentique, daif lay nekk. Voilà. Et loolu ça dépend de beaucoup de facteurs, ça dépend de beaucoup de facteurs, et ça revient toujours ci li ma leen di wax: buñ ne la xadis bi daif la, foofu la liggéeyu boroom xam-xam yi commencé. Voilà, il ne suffit pas juste ñu ne la xadis bi daif la, sànnil ci mbalit mi, contrairement à ce que li ñu bari jàpp wala li nga xamante ne moom ngay faral di dégg souvent, nit ne la nangam rek nga ne ko wérul, sànni. Ils prennent les choses très à la légère, alors que souvent buñ ne la xadis bi daif la, foofu la liggéey commencé. Xadis mën, ñaari xadis mën nañoo nekk daif te li leen tax a nekk daif bokkul. Benn bi ñu jël ko, benn bi ñu sànni ko. Ñaari xadis mën na nekk daif, ñaari yëpp ñu jël leen pour des raisons. Ñaari xadis mën na nekk daif, ñaari yëpp ñu sànni leen pour des raisons. Comme ni nga xamee ne tamit xadis, benn masala mën na am, amul benn xadis bu wér bu ci am, te pourtant ñu koy jëfee pour des raisons. Exemple, yàgg naa di ko fàttali, masalaay wax ne l'islam dafa tënk nombre de jabar ci quatre. Amul benn xadis bu wér masala boobu, amul benn xadis bu wér bu wax ne l'islam dafa tënk nombre de jabar ci quatre. Am na xadis, mais xadis yi benn wérul. Amul benn aaya alxuraan bu koy wax tamit. Maanaam aaya bi ciy ñëw, fankihu maa taaba lakum mina nisaa, loolu tegtalewut tënk. Mais pourquoi ñu, maanaam pourquoi doxalin bi demee noonu tey ba nga xamante ne mais ni dépasser quatre jabar c'est une abomination wala une hérésie? Lu waral loolu? Dafa am yeneen facteurs yu ko régir. Comme ni nga xamee ne am na masala yoo xamante ne aslan amul xadis, aslan amul benn xadis bu ci am.
Danaa koy faral di wax souvent, mbokk yi nga xamante ne dañuy weddi ñi nga xamante ne dañuy julli di xabdu sous prétexte que xadisu xabdu yi wérul. Man gëm naa ne am na xadis yu bari ci xabdu wérul, mais ndax ñàkk xadis bu wér ci benn masala day tee duñ def masala boobu noonu? Am na masala boo xamante ne duut masala fiq comme lu mel ne xabdu, mais masalaay aqida la sax aslan te amul xadis. Mooy par exemple wax ne yonentu yi ay maasum lañ, ismatul anbiya, amul benn xadis bu ci am. Te pourtant tey jii ñun ñëpp, maanaam jullit ñëpp en tout cas, gëm nañ ne yonent yëpp ay maasum lañ, amul benn xadis bu ci am. Vous voyez? Donc je sais pas ndax question bi ma laajte woon quinzaine ci ginnaaw, ndax am na réponse ci affaire Anas Ibnu Malik bi, wax ne ndax am na benn saxaaba bu témoigné que ne Anas Ibnu Malik mës naa xidmaal yonent bi ku dul Anas moom ci boppam. Su fekkee am na réponse, veuillez me le rappeler s'il vous plaît, parce que jotaguma réponse bi ba léegi. Alors ñu continuer. Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Suñu cours tey bi dafay jàng ci qaida qawaidul jarxi wa taadil, comme niñ ko commencé woon semaine passée. Mooy règle yi nga xamante ne ni moom moo régir témoignage à charge ak témoignage à décharge, témoignage à charge ak témoignage à décharge. Souvent nga gis nit ñu def ci moom témoignage à charge bu baree bari ba nga xamante ne danga naan kii dañoo war a sànni waxam, mais léeg-léeg nga fekk ko mu wax loo xamante ne lu ñu mën a jël la. Souvent nga gis nit ki ñu def ci moom ay témoignage à décharge yu baax a baax a baax a baax ba nga xamante ne kii dañ naan moom moo gën a set ñëpp, mais léeg-léeg mu wax loo xamante ne nii c'est des inepties. Je me permets de faire une petite parenthèse ci affaire u Cheikh Yérim Seck bi. Waxoon naa ci samedi passé ci live bi, ci live guddi gi, waaye tey dama déglu keroog waxtaan bi mu def ak Maimouna Ndour Seck ci affaire livre bi mu bind ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ciy wax ne objectif bi tax a jóg livre bi ak moquerie yi gars yi jël par rapport ak moom, ñii di def ay challenge, ñii di kii. Man j'avais dit que maanaam rien que l'initiative, c'est à saluer. Nit ki jóg bëgg a bind ci yonent bi, bëgg a wax ci yonent bi lu rafet, quel que soit njuumte bu muy mën a am, quel que soit njuumte bu muy mën a am, parce que am na ñoo xamante ne bu ñuy bind ci yonent bi dañuy bind pour ngàññi ko wala pour ñaawal ko. Léegi bu ñu amee un intellectuel boo xamante ne nii gëstu na, góorgóorlu na pour bind lu rafet ci yonent bi, kooku dañ kaa war a encourager, dañ ko war a tàccu, dañ ko war a ñaanal Yàlla. Mais moom objectif bi mu wax mooy défendre yonent bi sallallahu alayhi wa sallam par rapport ak ni ko occidentaux yi di jamee tey. Cité na sax ay auteurs ñu mel ne ay Éric Zemmour et autres, ay Salman Rushdie. Par rapport ak ñooñu mu ne pour mu défendre yonent bi. C'est vrai que livre bi génnagul, donc man liiraguma ko. En plus am na ay boroom xam-xam yu mu cité que ne ñoom jot na leen a jox livre bi ñu lire ko, notamment un islamologue entre guillemets ci Sénégal, tudd na turam. Mais li ma ci xaw a jaaxal mooy souvent te li may wax ni c'est extrêmement important, dafa maa ñor bu baax a baax, te yaakaar naa ne am na ñu nekk fii ci daara ji, ci Alminhaj bi, ñoo xamante ne xam nañ sama position ci yenn masala yu bari, ndax dinaay waxtaan ak ñoom dans l'intimité. Li ma ci xaw a jaaxal mooy bu dee bëgg a défendre yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci construction école bii ñuy tuddee école de pensée wu salafiste, wahhabite wala sunnite, ci école boobu nga ko bëgg a construire, maanaam da ngay yokk ci xar mi karaw, da ngay yokk ci xar mi karaw. Maanaam c'est comme tey jii kuy ñëw bëgg a défendre yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ne dañoo wax ne dafa takk xale bu ndaw bu am 6 ans. La réponse que tu apportes mooy ne non, loolu du wutoon lu yéeme ci jamono jooju, parce que nit ñi daan nañ takk ay xale yu ndaw. Mais dangaa yokk ci xar mi karaw, dangaa yokk ci xar mi karaw. J'espère que vous me comprenez un peu. Bu fekkee da nga bëgg a défendre yonent bi ci li ñuy wax ci bëri ay soxnaam, bon, 9 wala 11, réponse bi mooy yow jamono jooju noonu am na ñu daan takk lu ëpp loolu, c'était illimité. Tontu woo masala bi, da ngaa yokk ci xar mi karaw, dangaa yokk ci xar mi karaw. Donc man bi ma déggee mu ne il a voyagé, dem na dëkk sàngam, dem na dëkk sàngam, Makka, Égypte, Turquie, pour gëstu ci yonent bi, wax dëgg Yàlla sama respect bi ma amoon ci moom yokku na, ndax Nit ku loolu jaral et tout, war nañ ko tàccu. Mais quand même, liggéey loolu noonu yépp ba pare ñëw jël benn, permettez-moi de citer son nom, ñëw jël Omar Sall par exemple. Waxuma ne moom Omar Sall la jox livre, mais ñëw jël Omar Sall jox ko sa livre pour mu corriger ko, c'est que dangaa tabax kër en marbre, nga ñëw ci biir néeg bi def fa ay jox. Je sais pas si vous comprenez ce que je suis en train de dire. Donc léeg-léeg ñi ngay waxal muy occidentaux yi, message yi ngi leen di envoyé, ñoom xadis yi ngay bëgg a génnee ci Buxaari wala ci Muslim wala ci nangam, ñoom xadis yooyu dañ koo gis ba pare. Et la réponse n'est pas d'aller jël li Albani interprété ci xadis bi wala Ibnu Taymiya wala benn laykat buy ñëw lay pour rafetal xadis bi ñëw indi ko. Déedéet, la réponse mooy nga jéem a dajji authenticité xadis boobu, wane ne yonent bi n'a rien à voir avec ce xadis là. Maanaam suñ ñëwee indil la ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn jour dañ ko tëralal 900 liir, rendi leen ci kanamam muy xool, wala 700 xale rendi leen ci kanamam muy xool, ba pare mu cautionné loolu. La réponse ne sera pas que nga ñëw naan leen non, ñooñu ay prisonniers de guerre nangam. Non, la réponse mooy nga daj loolu, wane ne loolu wérul, c'était des inventions lu ñu inventé askan ko yonent bi, mais mësta am, mësta am. Je pense que ça serait intéressant. Attendons de voir li livre bi di ëmb. Man am naa préjugé bu rafet ci moom, am naa présomption bu rafet ci ki ko bind muy Cheikh Yérim, awma benn problème ak moom, mais attendons de voir. Waxuma erreur factuelle que ñëw ne Abu Talib bàyyi taxu yonentu safara la jëm. Loolu moom boo ko waxee, wax nga loo xamante ne waxuma la erreur factuelle, mais waxuma la xëpp nga ci cere ji suuf, mais su xëpp nga ci ba toxo. Voilà, xëpp nga ci ba toxo, parce que bëgg a layal yonent bi, ñëw ne yonent bi dafa maandu woon digganteem ak boromam, amul nangam ci jaam yi, ba bàyyi taxam bi ko kii wala bàyyam sax mu ngi safara, loolu moom yàq nga li nga liggéeyoon lépp. Waxuma ne loolu la Cheikh Yérim def, waxuma ne loolu lay wax ci livre bu ma ko. C'est comme un soufiyanke bu doon jéem a layal tukki dem ziyaare ji bàmmeel, ñëw indi xadiisu "Istazantu rabbi an azura qabra ummi fa azina li", maanaam tàggu naa yoon Yàlla mu jox ma ndigal ma dem ziyaare ji sama bàmmeelu yaay, mais ma tàggu ko mu jox ma ndigal pour ma jéggalul ko Yàlla, mu bañ maa jéggalul. Xadis boobu yow yaa ngi koy indi, yow sufiyanke bi, mais boo comprendre li xadis bi di wax mooy ne waaye juru yonent bi xéeféer la, safara la jëm, te yow yaa ngi koy indi pour layal tukki bi ngay tukki dem ziyaare ji sa sëriñ. Ana xel? Pour l'instant nañu ko ñaanal, nañu ko tàccu, nañu ko encouragé et nañu def ndànk ba xam li mu bind. Yaakaar naa ne défendre yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, c'est une cause très noble, très très noble, et que war nañu gën a góorgóorlu ci xool yenn xadis yu am problème yi, xool yenn interprétation yu am problème yi, parce que dégg naa mu wax loo xamante ne tamit man jàpp naa ne c'est une erreur. Xaw ma erreur factuelle laa koy tuddee, xaw ma erreur intellectuelle la, xaw ma lapsus la. Ci émission am ak Maïmouna Ndour laa ko déggee, mu ne le prophète sallallahu alayhi wa sallam bi indi une religion bu ñu def à l'épreuve des quatre écoles: Malik, Shafi, Abu Hanifa, Ahmad. Mais loolu c'est pas vrai. Les quatre écoles ne sont pas du maanaam écoles yi du quatre kese. Ci lu jiitu woon écoles yi nekkuñu woon quatre, mais ci léegi nii sax écoles yi duñu quatre kese. Donc vouloir restreindre l'islam, boo bëggee tontu occidentaux yi, vouloir restreindre l'islam ci quatre écoles yooyu mooy ne yaa ngi bëgg a créer problème boo xamante ne yow après sa kaw lay këpp yi, affaire après sa kaw lay këpp. J'aimerais bien façon débat yu mel ni ñu ubbi ko, parce que war ngaa mën a xam, yow intellectuel bi bind li may wax ni, je parle avec tous les intellectuels du Sénégal, tous les intellectuels. War ngaa mën a xam, yow miy bind, construction école de jurisprudence yooyu, Malik, Shafii, Ahmad, Abu Hanifa, naka la seen école yi construire tey ñii ba ñun ñu hérité ko. War nga koo mën a xam. Est-ce que c'était Malik moom moo jug ne man damaa bëgg a créer benn école de jurisprudence, wala Abu Hanifa moo jug ne man damaa bëgg a créer école de jurisprudence, wala comment ça s'est fait durant le temps? Par exemple comme Serigne Touba wala Cheikhou Tidiane wala Seydi Abdou Qadir ne man am naa wirde bu ma yonent bi jox, sama taalibe kaay leen ma jox leen wirde bi. Loolu c'est diamétralement opposé ak tey école de jurisprudence yi ni ñu construire avec le temps. Donc vouloir dire que les quatre écoles yooyu maanaam xellente woon benn Rigueur intellectuelle bi comme bi Cheikh Yérim am, sama présomption bu rafet la ci moom. Ñeneen ñi am ko pour xam buur yi, maanaam Fatimite yi ak Mamalik yi, li ñuy tuddee dawlal ak dawlal mamlukiya ci jamono ñoom Salahuddin Ayyubi ak Saljuqid yi, ban rôle la ñuy joué ci instituer. Du ma ko wax nag, du ma ko wax, lii duwut lu may jàngale en public, du lu may wax en public. Ku bëgg dafay fay ma jàngal ko wala ma joxoñ ko fam na koy fekk. Mais ban rôle la ñuy joué ci instituer voie bi muy dem di dem di dem? Maanaam c'était comme ça, benn boulevard la woon, ñu koy restreindre, di ko restreindre, di ko restreindre avec le temps, avec le temps, ba mu mujj nekk benn rue, benn ruelle bu étroite boo xamante ne ni fi mu toll nii dañ ne la dafa mel ni cadre rek moo am. Mais de l'autre côté, yow en 10 ans, en 10 ans à l'épreuve des quatre écoles, mais tu as exclu une école, mooy école fiqh jaafariya, qui représente minimum 15% des musulmans du monde actuel, minimum 15%. Ñi ñuy tuddee les chiites là, les imamites, mais ci école de fiqh jaafariya lañ nekk, mooy Jaafaru Sadiq. Il compte minimum 15% des musulmans. Ñooñu fan nga leen di dugal? Je suis pas en train de prendre leur défense, sama yoon nekku ci, mais c'est juste pour dire que si tu veux être le porte-étendard de la défense du prophète sallallahu alayhi wa sallam, nañu bàyyi ba guddi ñu waxtaanee lii. Nañ continuer suñu cours bi, lii duwul waxtaanu ngoon gi. Bu guddee incha Allah, ce soir dinañ ko waxtaanee incha Allah. Préparez vos questions et on va en débattre. On continue. A'uuzu billahi mina shaytaani rajim. Qaidatu al qaida thaniya, ñaareelu règle bi. Ñaareelu règle bi mooy qabulul jarxil mubhami ida xala raawi an taadilil mu'tamad. Xam nga semaine passée, la parenthèse est fermée, semaine passée jàngoon nañu première règle bi ci règle jarx wa taadil yi, mooy al jarxul mufassaru muqaddamun ala taadil. D'accord, al jarxul mufassaru muqaddamun ala taadil. Léegi tey deuxième règle bi ñuy jàng mooy qabulul jarxil mubham iza xala raawi an taadil al mu'tamad, maanaam jarxu boo xamante ne ah, gisu leen écran bi? Ah ok, man pour li may wax pour man partagé naa écran bi. Excusez, merci de me le signaler. Baal leen ma tuuti nag, sama soj bi dafa ma bàyyeegul ba léegi. C'est bon, yéen a ngi gis écran bi léegi?
Waaw.
D'accord, merci. Alors règle ñaareel bi mooy qabulul jarxil mubham ida xala raawi an taadil mu'tamad, maanaam jarxu boo xamante ne mubham la. Bu ñu waxee jarxu mubham mooy jarxu xayru mufassar, xayru mufassar, ah voilà, jarxu xayru mufassar, jarxu boo xamante ne nii leeraluñ ko, tekki wuñu ko. Comme par exemple ma ñëw rek ne la fulaan matruk wala fulaan daif wala fulaan xayru mu'tamad wala fulaan laysa bi siqa. Loolu yëpp su ma la ko waxee ay jarxu mubham lañ. Donc façon jarxu bu mel noonu ñi ne la danañ ko jël, danañ ko jëfee bu fekkee raawi bi amul benn taadil bu ñu mën a sukkandikoo bu am ci moom. C'est-à-dire tey jii boo amee Abdoulaye, Moussa ñëw jarxu ko jarxu boo xamante ne jarxu mubham la, mu ne la Abdoulaye matruk la. Xam nga li nga xamante ne moo nekkoon règle mooy jarxu bi dañ ko war a tafsir, mooy mu leeral pourquoi Abdoulaye nekk matruk. Mais dès lors que leeralul pourquoi Abdoulaye nekk matruk, mais ñëw na rek nañu Abdoulaye matruk la, donc on considère que mubham la. Léegi Abdoulaye moomu dañuy dem wëri ci yeneen nit ñi nga xamante ne ils sont habilités wax ci raawi yi, Lamine, Maak, Cheikh Mbay, Aliou, Masamba, Mademba, dañuy dem wër ñoo ñëpp xool lan lañ wax ci Abdoulaye. Bu fekkee amul kenn ci ñoom koo xamante ne taadil na Abdoulaye, donc Abdoulaye en premier lieu dafay nekk palaasu majhul d'abord, majhulul xaal, majhulul xaal, d'accord. Léegi majhulul xaal boobu ñu am benn jarxu mubham bu am ci moom, mooy li Moussa wax ci moom que ne Ablaye matruk la.
Donc dañuy jëfee waxu Moussa boobu noonu que ne kon Ablaye matruk la. Mais dès lors que ñu am jarxu, ñu am taadil mu'tamad, maanaam taadil boo xamante ne ki ko taadil tamit ku ñu mën a sukkandikoo ci ay waxam la, boobaa jarxu mubham bi moom dañ koy sànni. Vous comprenez? Voilà. Donc loolu mooy ñaareelu règle bi. Première règle bi mooy al jarxul mufassaru muqaddamun ala taadil. Jarxu bu ñu tafsir dañ koy jiital ci kaw taadil. Maanaam boo amee koo xamante ne nii benn Moussa ñëw ne la Ablaye nangam ak nangam ak nangam ak nangam, nangam xew na, nangam xew na, nangam xew na, mu expliquer, argumenté pourquoi mu ne Ablaye matruk la, boobaa dañuy jiital waxu Moussa boobu noonu ci kaw Ablaye, même bu fekkee am nañu ñoom Maat ak ñoom Lamine ak ñoom kii, ñoom Faatu ñu taadil Ablaye. Léegi nag bu loolu amul, mooy cas d'explication boobu ak argumentation boobu amul, li ñu am rek mooy une assertion qui n'est pas argumentée, mooy Ablaye matruk la sans développement. Et ba pare ñu xool Ablaye moomu amul benn témoignage à décharge le concernant, boobaa dañuy jëfee témoignage à charge boobu qui n'a pas été argumenté. Donc on peut le dire en français que un témoignage à charge non argumenté est pris en compte en l'absence d'un témoignage à décharge. Mais dès lors qu'il y a un témoignage à décharge, le témoignage à charge non argumenté saute. C'est bon? Voilà. C'est des règles yoo xamante ne da ngeen ko war a mokkal parce que ça vous aide. Comme ni ngay comprendre règle mathématique yi, multiplication dañuy jiital ci kaw addition ak soustraction, nangam ak nangam. Règle yi tamit noonu nga koy mokkalee parce que après, durant ce cursus yëpp, ci li ngay gëstu, ci li ngay jàng, daf lay da ngay jànkuwanteeg moom, tu en auras besoin. Alors léegi Ibnu Xajar wax na ci téeram bi tudd Nuzhatu Nazar Sharh Nuxbatul Fikr ci page 144, mu ne bu fekkee ne ki nga xamante ne ni dañ koo jarxu, maanaam al majruux isa fa in xalaa, bu fekkee dañ ko dafa amul benn taadil, fa in xalaa ani taadil, bu fekkee amul benn taadil, xubilal jarxu fiihi mujmalan gayra mubayyin sabab, maanaam dañuy jël jarx bi nga xamante ne jarxu nañ ko sans pour autant ñu leeral sabab bi. Waaye nag loolu isa sadara min aarifin alal muxtaar, bu fekkee ne jarx boobu ci kim jugee tamit c'est quelqu'un de fiable, maanaam Moussa mi jam Abdoulaye bu mu nekk benn waay nii rek ci congrès alamba, na nekk koo xamante ne ni ku ñu mën a sukkandiku ay waxam la. Bu fekkee ku xam mbir mi la, xam matière bi, xam domaine bi, ñu mën a sukkandiku ay waxam. Donc bu jamee Abdoulaye, maanaam bu defee un témoignage à charge sur Abdoulaye sans pour autant mu argumenté ko, boobaa dañuy jël son témoignage à charge boobu bu fekkee à l'égard d'Abdoulaye il n'y a pas un autre témoignage à décharge. Mu ne li annahu ida lam yakun fihi taadilun fa huwa fi xayzil majhul. Bu fekkee ne waa ji amul benn taadil bu am en son rencontre, maanaam amul benn témoignage à décharge bu am en son rencontre, kooku dañ koy boole ci xeetu majhulul xaal yi. Ndax tey jii boo amee benn raawi boo xamante ne amul kenn ku ko taadil, amul kenn ku ko jar, kooku majhulul xaal la jusqu'à la preuve du contraire. Wa imaalu qawlil mujarrixi awla min ihmaalihi. Donc jëfandikoo waxu ki nga xamante ne moom moo koy jam, moom moo gën a yell bu boobaa. Vous comprenez la règle? Alors règle bi, sharhul qaida, règle bi dafa évoqué mbir mu ama am solo, mooy bi ci njëkk, jëfandikoo témoignage à charge ci nit ki bu fekkee nit kooku noonu amul témoignage à décharge. Lan lañu jublu nag ci témoignage à décharge bu ñuy mën a sukkandikoo? Mooy nit koo xamante ne ni xamee wuñ ko yombal, maanaam ak tasaahul, xamee wuñ ko oyofal trop ci kum gis rek taadil ko. Am na ay borom xam-xam yoo xamante ne dañoo siiwee taadil n'importe qui, maanaam lu yëngu rek mën nañ ko taadil. Bon, am na ci ñoo xamante ne wasf boobu jox nañ leen ko à raison, mais am na ñoo xamante ne man jàpp naa dañ leen ko jox à tort. Exemple, Ku mel ni Ibnu Hibbaan, ñu ne la mashhurun bi tasaahul, dafa siiwee tasaahul. Tasaahul mooy légèreté ci témoigner à décharge sur les gens. Koo gis rek, boo amul benn kii ci moom rek, nga témoigner ci moom à décharge. Loolu moo tax ñu ne la walisa fa aksaru ulama la yaxtajuuna bi taadilihi illa fi xaalatin muayyana. Maanaam boroom xam-xam yu bari du ñuy prendre en considération ay témoignages à décharge wu Ibnu Hibbaan, sauf dans des cas spécifiques. Waaye nag bu amee Ibnu Hibbaan par exemple mu taadil Abdoulaye, prenons Abdoulaye comme exemple, ñu am tey ji Ibnu Hibbaan mu def ci moom témoignage à décharge, mais ñu am ku mel ni Yaxya Ibnu Ma'in wala ku mel ni Ali ibnul Madini mu def ci Abdoulaye moomu témoignage à charge, même bu fekkee témoignage à charge boobu c'est pas argumenté, boobaa témoignage à charge bi la ñuy jiital. Ñu ne la lu tax? Ñu ne parce que Ibnu Hibbaan dañ koo xamee woon légèreté ci témoignage à décharge pour les gens. Bon, peut-être présomption d'innocence bi mu daan joxe moo ëpp, alors que ñële il partait juste par présomption de culpabilité wala dañ daan teewal. Man je considère que jàpp naa ne mën nañu relativiser. Duul ne képp ku ñu wax ne dafa am légèreté rek dañuy kii ay waxam jiital, même bu fekkee kii. Ndax tey jii xëy na Ibnu Hibbaan mi def témoignage à décharge ci Abdoulaye, moom xam na ci Abdoulaye ay mbaax mbaax yoo xamante ne ni, mais Yaxya Ibnu Ma'in wala Ali ibnul Madini miy ñëw di def témoignage à charge ci moom, ñoom xamuñu loolu. Wala peut-être Yaxya Ibnu Ma'in wala Ali ibnul Madini ñii ñëw di def témoignage à charge ci Abdoulaye dañu am problème dañ personnel ak Abdoulaye, dañu am une dent contre Abdoulaye. Donc loolu tamit lu jar a jël en considération la. Pourquoi témoignage à décharge, pourquoi témoignage à charge bi comme ça? Est-ce que amul ay soubassement? Est-ce que amul ay antécédents yu ko waral? Dooma ñëw rek ne ma diw dafa am légèreté, donc lu mu wax dañ koy sànni, jël ñi nga xamante ne amuñu légèreté. Peut-être ñi nga xamante ne amuñu légèreté, ñoom dañoo am problème crypto personnel ak waa ji. Exemple, imam Malik, kii woon, astafurlah, imaamu Shafii. Imaamu Shafii, Yaxya ibn Ma'in benn jour ak Ahmad ibn Hanbal toog nañu. Yaxya ibn Ma'in mu ne Ahmad ibn kii kon Shafii chia la, maanaam chii la. Ahmad ibn Hanbal ne ko: "Lu tax nga wax loolu?" Mu ne ko: "Parce que damaa xool téeréem bi, Kitaabul Umm, ci baabu qitaalul bugaat, waaye Ali ibn Abi Talib rek lay sukkandikoo." Ahmad ibn Hanbal ne ko: "Yow tamit nag, léegi yonent bi moom mësta jànkuwante ak phénomène boobu, Abubakar jànkuwante wut ak phénomène boobu, Omar jànkuwante wut ak phénomène boobu, Ousmane jànkuwante wut ak phénomène boobu, léegi ñoom ñëpp sayid na, ñoom ñëpp jànkuwante wuñu phénomène boobu. Léegi Seydina Ali kese moom moo jànkuwante ak phénomène boobu. Kon Shafii bu sukkandikoo Seydina Ali, kan lay sukkandikoo? Seydina Ali moo mën a nekk référence am à la matière. Donc loolu du mën a tax nga koy askan naan chia la." Yaxya ibn Ma'in daal di dellu ginnaaw ci wax ji. Donc gis nga ne bu taxutoon ak intervention wu Ahmad ibn Hanbal, konoon tey ji ñu ngi naan Shafii chii la, Shafii chii la. Boo ne leen lu tax, ñu ne la parce que Yaxya ibn Ma'in wax na ko. Il a fallu que Ahmad ibn Hanbal prenne sa défense pour qu'il soit disculpé de ces charges-là. Donc souvent aussi il faut relativiser, il faut relativiser. Exemple, ñu ne la Abdullahi ibnu Ma'mar. Abdullahi ibnu Ma'mar, Zahabi indi na waxam ci Mizaanul I'tidaal ci volume 2 ci page 500 507. Mu ne jëlee na ci Ghundar ay xabar yoo xamante ne, wala xabar boo xamante ne baatil la. Mu ne Al Azdi wax na ne matrukul xadis. Donc qultu qawlul azdiyu fiihi jarxun mubhamun, maanaam wax ji Azdi wax jëm ci Abdullahi ibnu Maamar ne matrukul xadis, loolu jarxu mubham la, parce que Al Azdi leeralul pourquoi mu ne Abdullahi ibnu Maamar matrukul xadis la. Waaye exemple mooy li ma leen doon jox léegi. Tey jii benn Lamine bu ñëwee wax benn xadis bu baax ci benn waay joo xamante ne man il n'est pas ma tasse de thé, mais xëy na loolu rek mën naa tax ma ne Lamine matrukul xadis la. Léegi ndax dañuy jëfandikoo wax jooju ma wax ci Lamine ne matrukul xadis la sous prétexte que man ku am xam-xam laa ci à la matière, Sans pour autant ñu dem gëstu les soubassements et les arrière-pensées yi waral man ma tax ne matu, yi waral ma wax ne Lamine matrukul xadis la. Donc su ma waxee dara ak valeur intellectuelle bu ma mën a am ci nit ki, war nañu mën a xool lan mooy soubassement bi tax ma wax loolu ak lan mooy raison yi tax ma wax ko. Mais malheureusement yenn boroom xam-xam yi, yal na leen Yàlla fay yiw, dañuy am légèreté souvent ci yenn affaires yi, maanaam diw wax na nangam, diw wax na nangam, donc ils prennent la parole des gens pour argent comptant. Da ngay gis sax ñu ne la par exemple diw sàngam Buxaari indi na xadisam rek, donc kooku jéggi na pont bi quoi. Maanaam dès lors que Buxaari yi ak sukkandikoo na nit rek, kooku jeex na. Mais on ne réfléchit pas le pourquoi Buxaari sukkandikoo xadis waa ji. Xëy na c'est pour des raisons X et Y raison. On ne réfléchit pas pourquoi ñu ne la Buxaari bàyyi na xadis yi diw, mais xëy na pour des raisons X et Y. Waxuma ne ku Buxaari indi xadisam bu ñu ko jël, waxuma ne ku Buxaari bàyyi xadisam nañ ko bàyyi, mais li ma bëgg a wax rek mooy on doit avoir beaucoup plus de rigueur intellectuelle qui nous pousse à aller faire beaucoup plus de, maanaam poser beaucoup plus de questions que di gëm rek di jël pour argent comptant bu ñu la waxee ne diw sàngam rawaalahul Buxaari wala rawaalahu diw wala rawaalahu diw. Xëy na man jël naa xadisu nit parce que nit ki dafa riwaaye lu ma neex ci sama camp wala ci sama école wala ci sama tariqa. Xëy na bàyyi naa xadisu diw parce que nit ki dafa wax lu ma naqari ci sama camp wala ci sama école wala ci sama tariqa wala ci sama parti politique. Ñaata yoon lañ koy gis fii ci Sénégal? Tey jii am na ñoo xamante ne nii soo waxee dara ci seen sëriñ lu leen naqari, mais dootuñ considéré ci say wax ci àdduna. Am na ñoo xamante ne nii soo waxee lu leen naqari ci seen leader politique, mais dootuñ considéré ci say wax ci àdduna. Loo waxati dañu naan waxul dëgg. Mais am na ñoo xamante ne soo waxee lu leen neex ci seen leader politique wala ci seen tariqa wala ci seen sëriñ, mais loo waxati dëgg la, loo bëgg a waxati dëgg la, loo xalaatee waxagoo ko dëgg la. Est-ce que loolu duñ koy gis ñun ñii dans notre vie de tous les jours? La réponse est oui, chaque jour ñu gis ko. Et donc ndax kon dañ naan kii peuple bi acclamé nañ ko, am na ay vues, approuvé nañ ko, ñi ngi partagé ay waxam, donc lu mu wax dëgg la? Non, ñëpp dañoo war a jaar ci rayon X bi. Maa ngi gis ne am na ñuy laajte ku bëgg a jàng nu muy def. Waxoon naa ko fi semaine yi ñi génn, même si je vous demande de me pardonner de ne pas répondre tout le temps aux messages, mais je vais vous répondre yéen ñi benn par benn. Souvent message yi ñooy bëri, souvent aussi je suis très pris, ba tax na du may teel a tontu message yi. Mais joxe woon naa numéro bi pour ñi nga xamante ne dañoo bëgg a inscrire: 77 104 14 10, 77 104 14 10. Ñi nga xamante ne dañoo bëgg a inscrire, mën ngeen ma envoyer message WhatsApp. Donc même bu ma yéexee répondre, pardonnez-moi, mais je vais vous répondre incha Allah. Voilà, 77 104 14 10, dinaa leen répondre yéen ñëpp. Ku ma ci envoyé message, incha Allah, tôt ou tard dinaa la répondre et dinaa leen wax modalité yi ngay jaar pour inscrire. Donc est-ce que dañuy wax ne tey jii benn activiste sàngam wala benn raawi sàngam, peuple bi acclamé nañ ko, ñu ngi partagé ay waxam, kon kooku lu mu wax dëgg la? Non, parce que xëy na dafa wax lu leen neex rek. Suba suba bu waxee lu leen naqari ñu sànni ko, suba suba bu waxee lu leen naqari ñu saaga ko, suba suba bu waxee lu leen naqari ñoom ñoo koy njëkk a yóbbu, voilà, à la vindicte populaire. Ni mu amee tey jii ci suñu jamono ji, noonu la amee woon tamit ci jamono bi ñuy riwaay xadis. Ça aussi, il faut toujours le prendre en compte. Booy jàng wala booy lire wala booy gëstu, bàyyi la xel loolu. Maanaam gis nga benn imam wala benn sëriñ boo xamante ne wala benn boroom xam-xam acclamé nañ ko dans l'histoire, mais mets-toi dans un coin de la tête que ni xëy na il était juste, c'était juste quelqu'un bu daan wax lu dëppoog li gaa yi bëgg, école dominante bi. Et gis nga benn waaye boo xamante ne nii mu ngi wax lu gaa yi bëggul, mais ñi jeté ko à la vindicte populaire, xëy na c'était juste un dissident et bu mbir yi soppeeku woon, il aurait changé de place. Ñaata nit ñoo fi nekkoon diggante 2018 2019, bu ñu waxee ñu yóbbu leen kaso, tuddee ñi, ñii tuddee leen ay détenus politiques, ñii tuddee leen ay Nu mu tuddati, ay subversif ak ay terroriste, ay nangam, ay force spéciale ak yu kenn xamul. Tey jii la situation a changé. Ñooñu ñu doon tuddee ay détenus politiques wala ñooñu ñu daan tuddee ay terroristes ak xawma lan ak lan, ñooñu tey jii ñoom ñoo nekk au pouvoir. Et donc la situation a changé. Mais imaginez tey tamit ñi nga xamante ne ñi ngi leen daan tuddee ay majhul ci xadis, wala ñi nga xamante ne ñi ngi leen daan tuddee ay chia rafida, wala ñi ngi leen daan tuddee ay qadariya jahmiya, wala ñi ngi leen daan tuddee ay mu'tazila, wala ñi ngi leen daan tuddee ay nangam, est-ce que duwut ne seen position défavorable idéologique bi ñu nekkoon par rapport ak position bu favorable bi nguur gi nekkoon moo taxoon ñu taxé leen noonu? Waxuma ne ñëpp la nag, mais am na ci ñoo xamante ne ils ont été jetés à la poubelle à tort, à tort. Exemple tey jii ku mel ni Waaqidi. Waaqidi, on vous dit que non, matrukul hadis, matrukul hadis, tout simplement parce que Waaqidi, c'était quelqu'un qui dérangeait. Exemple ku mel ni Abu Mixnaf Lut ibn Yahya, ils vous disent matrukul hadis. Mais Abu Mixnaf matrukul hadis, on est d'accord, mais lu tax? Parce que tout simplement c'était quelqu'un qui rapportait les récits historiques tels qu'ils sont, maanaam du modifier les vérités pour lui lay wax, lu mu naqadi naqadi ya koy wax. Alors que école dominante bi fi nekkoon, li mu bëggoon mooy il faut ngay njar soow mi, il faut ngay modifier, il faut ngay transformer wax yi. Lu ñuul nga ne non, dafa weex, ku def lu bon nga ne non, ku baax la. Maanaam boo amee nit ku sàcc, nga ne non, dafa sàccoon, pour jàngal ñu bu nit sàccee naka lañ. Dafa reelu léeg-léeg. Imaginel, mës naa dégg benn boroom xam-xam buy waxtaan, mu ne jamono jooju noonu ñi daan sàcc, ñi dagg seen loxo, mu ne ñun waruñ leen a jàppee ay sàcc, waruñ leen a xool bëtu sàcc, dañ leen a war a xool bëtu ay nit ñu màgg. Parce que lu tax? Ñoom dañ daan sàcc, ñi dagg seen loxo pour ñu jàngal ñu ñun naka lañu war a appliquer loolu. Mu ne ñi daan njaaloo, ñi leen di àtte, ñun waruñ leen a jàppee ay nit ñu bon, mais dañ leen a war a jàppee ay nit ñu màgg, parce que ñooñu dañ daan def loolu pour ñu taxawal àtte bi ci ñoom, pour qu'ils nous servent d'exemple. Ñi daan naan sàngara, ñu di leen gëtal, mu ne waruñ leen a xoolee ay nit ñu génn topp, mais dañ leen a war a jàppee ay nit ñu màgg, parce que ñoom ils se sont sacrifiés pour nous servir de leçon. Vous imaginez, vous imaginez? Bi ma déggee wax ji, ma wax benn waaye bu ma toogaloon bi ñu koy déglu, ma ne ko mais mënoon naa bañ a yem fii, mu continuer. Mu ne ma c'est-à-dire? Ma ne ko mais mën na wax ne bu boobaa tamit ñi daan fenal yonent bi ci jamono jooju noonu, fenaluñu woon yonent bi parce que dañoo bon, mais dañuy fen, dañ daan fenal yonent bi pour ëllëg ñu wan ñu ku fenal yonent bi fan mooy place am ci safara, pour dugg safara, wan ñu ku fenal yonent bi fu muy toog ci safara. Il pouvait continuer. Ah, am na benn boroom xam-xam bu daan wax ne ñaari yëf ñoom ñoo amut limite, mooy l'univers ak la bêtise humaine. Souvent, sincèrement, quand tu entends certaines choses, c'est hallucinant. Naka nga mën a waxee ne nit ñi daan sàcc, ñi dagg seen loxo, sàcc noonu parce que dañoo bon wala dañoo nekk ay sàcc, mais dañ daan sàcc pour nous servir de leçon, pour ñu xam tey jii nit bu sàccee fan la ñuy dagg ci loxoom bi. Nit ñi daan naan sàngara, naan woon sàngara parce que dañoo bon wala dañoo génn topp, mais dañ ko daan def pour nous servir de leçon, pour ñun ñu xam ku naan sàngara naka lañ koy def. Come on, come on. Et à la fin, yow li nga bëgg mooy ñu màggal kooku noonu. Donc dee leen jël loolu en considération bu ngeen di jàng, bu ngeen di gëstu, bu ngeen di kii. Xëy na màggal nañu nit parce que il était juste du bon côté, comme ni ñu ko waxee, du côté, comme tey jii à l'Occident, quelqu'un qui est du bon côté de l'Occident, lu mu def baax na, lu mu bëgg a def baax na. On l'a vu avec benn dëkk boo xamante ne tey jii mu ngi teg beneen dëkk façon kii bu nekk, et Occident yëpp noppi nañ ci, duñ ci xam ngeen dëkk bi may wax, duñ ko sanctionné, duñ ko nangam, duñ ko nangam. Mais de l'autre côté, la Russie, lu mu def Ukraine ñu sanctionné ko, lu mu kii ñu kii ko, ñu kii. Donc c'est quand tu es du bon côté, loo def noonu la, ñëpp a ciy gëmmu, say crime, say nangam, say nangam, kenn du ci wax. Quand tu es du mauvais côté, loo def ñu interpréter ko neneen. De la même manière itam, quand tu étais du bon côté, xadis boo wax wér na, xadis boo riwaaye wér na, xadis boo nangam ñi màggal ko. Quand tu étais de mauvais côté, loo wax ñu ne la non, tu as des arrière-pensées, c'est idéologique, propagande, nangam nangam. Donc wax ju Asdi wax ci waa ji ne matrukul xadis jarxu mubham la, illa anna icmaalahu maa xuluwi Maa xuluwi raawi an taadil awla. Donc jarxu mubham la Asdi def ci waa ji, waaye nag bu fekkee raawi boobu amul taadil bu ñuy mën a sukkandikoo ci moom, kon dañuy jëfandikoo jarxu mubham bi nga xamante ne moom la Asdi wax ci moom. Waa Facebook yi, waa TikTok yi, on a fait ñaata minutes ak yéen? 50 minutes presque. Donc je vais devoir vous quitter. On vous donne rendez-vous ce soir, incha Allah. Xam naa guddi guddi ñu waxtaan. Mën ngeen a poser seen question et ça sera un débat libre. Mën ngeen a poser seen question, ñu waxtaan comme ni ñu defoon semaine passée, incha Allahu taala. Tem kem nañu ko temps bi mayee rek. Et ça sera sur Facebook et sur TikTok aussi simultanément, incha Allahu taala. Maa ngi continuer ak sama élèves yi ba ngoon ba wala ba guddi, incha Allah. Salaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.